Siteu, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay di la siyaar, di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Leyaw fole sereer we fop mi simna nuun, nu anda leyaw sereer mi simnam gidmam manu waawna ref kam aduna le ka xatuna Dionewar bo a Niodior bo Fayako xooya nuun nu ndamtaam no combat faneke i fayena nga xane te ref Pape Biram Sow i fa ten i maafra bu sereer fop a siktaam o ɓiy nuun, o ndokor nuun, o ndaan nuun. Waaw, di wax ne maa ngi sant waa Diamaguène, di sant sama sëriñ, Sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan, di sant samay waajur, di sant Diamaguène ak li ko wër yëpp, banlieue bi yëpp, di leen sant, di leen bëggee. Waaw Lamine, fay naa la.
Waaw Lamine, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp, particulièrement ñi nga xam ne ñoo suivre le Lutte TV ak seen affiche.com. Ah, ñu ngi siyaar kullihum.
Fi ñu la fekk nii, Papa Sow, fan la?
Fii nag mooy Fatala. Fii mooy dëkkuwaay gaynde yi. Fii la gaynde yi dëkk. Fii ku dul jàmbaar doo fi ñëw. Ku dul jàmbaar doo fi ñëw. Ñi fi ñëw ñëpp dem ci jàmbaar dinoo daw génn. Waaw, fii dëkk jàmbaar yi la.
Siteu, fii ñu la fekk.
Waaw.
Mooy Dionewar. Lan nga ma mën a wax ci cosaanu Dionewar?
Ah, fii nga ma fekk nag, fii mooy sama dëkk. Fii mooy sama dëkk famille, sama yaay, sama papa. Avant tout tamit dama leen di nuyu leya séeréer fop meke ref cosaan fa ne in Dionewar. I ndimel meen, baab ina ngat meen, yaay ina ngat meen, tanes a ngen meen. Kon préparer meen combat plaisir fa maaga ref na mi kam a ndun kam sereer fop. I yaam pare am aussi tamit 1000% pour doxal kam foyes pour nu ka te leyama ñaaƴ teen ref teen. Fii nii, fii mooy Dionewar, fii mooy sama cosaan. Te ba pare fii cosaan bi làmb la, ñoom bëre rek lañ xam. Waaw, léegi nag kon fii nag sama dëkk la, pourquoi pas may ñëw di préparer, yëkkati sama turu dëkk. Su may dem sama waa dëkk ñaanal ma, yëpp ma, yaa ngi dégg, jox ma cosaan bi ma dem bëri ci. Loolu bokk na si li ma gën a indi, li ma gën a modifié. Waaw, parce que man fii la sama yaay dëkk, sama papa fii la dëkk, samay maam fii lañ dëkk, fii laa cosaanoo. Waaw, te nit nag nee nañ su fekkee da nga am dara, waaw, da nga koy fësal, da nga koy tiitaroo. Waaw, aw ma lu dul séeréer, aw ma leneen lu dul Dionewar, Niodior, Fayla, Moundé, et cetera, et cetera, ba Thialane, Jinda, il yëpp. Waaw, ba Fayaako. Waaw, aw ma seen fay parce que séeréer laa am. To séeréer jëwum séeréer la ngaran siktaam ndamtaam no combat fa neke. Waaw, parce que fii mooy sama cosaan. Waaw.
Fan nga jëm nii, Siteu?
Waaw, damay rëbbi nii.
Lan ngay rëbb ci?
Waaw, damay rëbbi ci àll bi rek.
Rëbb ci àll bi?
Waaw.
Lan ngay rëbb ci àll bi?
Karaw gaynde lañ ma yónni ba nu jëm jëli ji ko, te dama koy jëli ji ci digg àll bi.
Kon ci àll bi gaynde yi nekk nga jëm?
Waaw.
Kuy dem ci àll bi gaynde yi nekk, dana laaj ngay jël say matukaay.
Waaw.
Ndax Siteu jël na ay matuwaayam?
Yàgg na. Samay maam jox nañ ma samay cosaan, jox nañ ma fetel, samay bët a ngi nii. Kon lu ma sama bët xañul, sama fit du ma ko xañ. Dama koy jëli ji.
Lan moo la andi fi? Lan moo la fi andi?
Parce que dama sentir gaynde yi, dama nekk ak ñoom, xam leen, sentir leen, ñu bokk ay jikko. Moo tax tey ma ne faaw ma ñëw xool gaynde yi, nekk ak ñoom.
Waaw. Yàgg nga nekk ak ñoom, di saafante ak ñoom?
Waaw, ba jël seen ay jikko, mooy jikkoy gaynde, mooy rage de vaincre quoi. Waaw.
Jikko gaynde laa bëgg nga wax ma ko. Gaynde yan jikko la am? Yan jikko nga gis ci gaynde yoo xamante ne gis nga ko ci Papa Sow, gis nga ko ci sa jëmm?
Waaw, jikkoy gaynde neex naa xool. Mooy gaynde ëppul doole ci àll bi, dàqul daw ci àll bi, gënul dara ci àll bi, mais dafa am loo xamante ne moom ëppalee nit ñi, mooy du bàyyi, du bàyyi. Gaynde du bàyyi. Gaynde yaakaar lu taxaw ci kanamam rek du koy puus jàll.
Waaw.
Ndax Siteu mën naa rëbb gaynde?
Kan man damay rëbb ba rëbbaale kay sàmb gaynde yi wala déggoo lool. Waaw.
Rëbb gaynde.
Waaw.
Maanaam loo donn la wala da nga am sa fit, say mbokk nekk sa ginnaaw rek nga ne dem?
Dama am sama fit, dond ko si samay maam, di ko doxal. Xanaa doo dégg ñu naan liggéey ngir sa dëkk waaye am doole ngir say noon, bu xaayee rek ñor na. Loolu dong la.
Àll bi nga jëm lëndëm na de.
Àll bi?
Waaw.
Waaw, mais boole ci bari na xam-xam lool.
Lool.
Waaw.
Tàng jër.
Waaw, te boo buggee jàll du la jaral mu ngay xaadi. Waaw.
Kon Papa Sow sañ naa jàkkaarloo ak Siteu ni ko man gaynde laa?
Donc dama ko wane, wane ko, wane ko, waneeti ko, waneeti ko, te gaynde googu denc man.
Wane lan? Lan nga wane?
Gaynde googu ma doon noonu, gaynde gi nga wax noonu, dama ko wane, waneeti ko, waneeti ko, te ci laay dee. Waaw.
Ñu gis nga am loo jël ci gaynde bi.
Moment bi ngay doxantu seen biir, am na loo jël ci moom ba def ko sa bopp, loolu lan la?
Waaw, jëfu gaynde la loolu. Loolu jëfu gaynde la. Xam nga gaynde, ñu ne gaynde yëfu jinne la. Gaynde rek kay songu jinne ray ko. Waaw, gaynde yëfu jinne la.
Te yow Papa Sow mën nga songu jinne rey ko?
Ah, en tout cas yëfu gaynde la daal, fa laa mën a yem. Waaw.
Pour nga egg ci gaynde yi, am na ku la fay xaar.
Waaw.
Yaa ngi war a dem ci gaynde yi le 6 novembre.
Waaw.
Te am na ku lay xaar ci bunt bi, nan ngay def ak kooku?
Waaye xanaa jëlee ko fa.
Jëlee ko fa?
Jëlee ko fa indi ko, wala ma jëlee ko fa wàccee ko rek.
Waaye moom du la tere egg.
Non, du ma tere egg fi ma jëm. Xanaa doo dégg ñu naan ñoddi bu daggul yàgg yàgg day dikk. Jàpp too bàyyi moo lay tax a yegg fa nga jëm, waaw.
Papa, lan nga doon sentir? Loolu laa bëgg a xam, li nga doon sentir, parce que gis nañ ni ngay def nii sa nopp di xool ci kaw, parfois nga def nii mel ni dafa am looy visé. Lan la? Lan lañ bëgg, loolu lañ bëgg a xam exact.
Gis nga Lamine, béy bu génnee géttam rek gaynde fàddu ko, te Siteu dafa génn géttam, faw mu fàddu ko.
Mais moom dañu ay maamam dañ doon rey gaynde, ay sàmmkatu gaynde ñooy ay maamam, moo tax mu war fasam di wër ci àll bi rek.
Boobu gaynde yooyu ak bii ute nañu. Bii ñu naan gaynde si digg Manding, boo fa jógee xam ne yàqu nga yaxeet. Waaw.
Le 6 novembre boobu noonu.
Waaw.
Nga war a jàmmaarloo ak Papa Sow. Fan la Siteu toll? Bëri mbër boo xamante ni waxoon nga ci say biir wax ni sa tànk danga ko koy bàyyee, mais nag moom waxul tànk bi, mais sa catu wee sax bu ko jàppee.
Waaw, day gën a neex rek. Waaw, day gën a neex rek, parce que moom bu fekkee ne Yàlla da ko may cong. Waaw, te moom feebaram yëpp tànk la. Waaw, man tamit c'est la même chose. Man li ma yor nekkul dama koy maye. Dégg nga ma?
Siteu nee na moom xañu la tànkam. Tànkam. Bañul nga jàpp ko, boo jàppee tànkam.
Waaw, bu ñu jàpp tànk, bu ñu jàppee tànk dañ koy damm. Tànk bu ñu ko jàppee, waxuñu, waxuma jàpp tànk, bu ñu jàppoon baaraamu tànk bi sax dañuy ñibbi, waxtuma ak tànk lëmm.
Ah.
Waaw, baaraamu dee bi sax bu ñu ko jàppoon dañuy ñibbi.
Catu baaraam bu ko jàppee nee na.
Du ma ko ci may dara, parce que du wanteer, day jaay, waaw.
Mu ne ko jàpp na ni gone gu teggee ndawal nga, moo tax le 6 novembre dina la duma, dina la daan.
Waaw, incha Allah, nañ bàyyi boo yegg si. Lu ñu yeggagul mënuñ si wax lu bari, du dëgg? Waaw, te comme ñoo ngi préparé, nekk si dernier réglage, man fi ma toll yaakaar naa pare naa, damay xaar bis bi jot. Moom tamit c'est la même chose.
Kon yow gaynde nga ci digg Manding.
Waaw, gaynde ci digg Manding.
Kon est-ce que Siteu mënu la jat?
Déedéet, man dégguma jat. Man gaynde gu déggul jat laa.
Déggoo jat?
Siteu, man gaynde gu déggul jat laa.
Gaynde est-ce que mën na jàpp mu rëcc?
Gaynde du jàpp mu rëcc. Gaynde lu mu jàpp moo ko moom. Waaw, le lion, lu mu jàpp moo ko moom. Waaw.
Te le 6 novembre?
Le 6 novembre, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla, lu ma jàpp day jeex, incha Allah.
Boo jàppee ci Siteu le 6 novembre, combat bi jeex.
Waaw, lu ma jàpp mu jeex, incha Allah rabbi.
Fan nga teg loolu?
Sama sañ-sañ rek, sama yaakaar, sama gëm-gëm, sama liggéey.
Nee na mënoo xeex ak moom.
Kan, moom? Non, loolu na ma xaar rek.
Te xalaatoo xeex ak moom, te sañoo xeex ak moom.
Papa Sow na ma xaar, bu mu def dara, na taxaw. Waaw, maay xeex, maay bëre.
Liggéey naa loo xamante ne am naa yaakaar ne lu ma jàpp mu jeex, incha Allah.
Est-ce que le 6 novembre mën nañ gis Papa Sow bu explosif comme ni ñu ko doon gisee, doon wane jikko gaynde avant muy dugg ci enceinte bi, ci bàkku bi, avant muy dem dugg ci enceinte bi? Gis nañ ne doon nga xëppoo soow dem, ñoom Baye Demba jiin la, Papa Sow nekk ci beneen àll. Est-ce que le 6 novembre dinañ gis genre Papa Sow boobu bi bëri woon ak Boy Sey, bi bëri woon ak Tafa Boy Bambara, bi bëri woon ak Paul Maurice?
Dara du changé. Le 6 novembre, incha Allah, dara du changé. Dañuy gën a yokk lañ wax, dañuy gën a yokk, ndax benn bés ci bés yi, benn bés ci bés yi nag dañ koy jël, dañ koy assuré, incha Allah.
Yaay ambiance, yaay xeex, yaay bëre.
Ah, séeréer yi laay àndal de, sama mbokk séeréer yi. Leya fo le séeréer fop a ɓisiid cosaan fane, inchallah, fo fop a cungaam no cosaan fane, waaw.
Da nga tudd carrière MMA, MMA bi, xeex bi nga xamante ne moom moo ngi ko ci def. Te ñun wane nañu ni mu ngi ci MMA bi, di ko suivre, di ko entraîner. Yow gis ñu la nga def ko ba pare, nga ne bu dee MMA bi li mu ci wane, bu dee bëre bi li mu ci wane, maanaam di ko woo ci lu metti.
Waaw, dama xam ne moom jàmbaar la, te man maa ko gën a ñeme lu xotteeku fuuf. Maa gën a doo jàmbaar la, mais maa gën a doon jàmbaar.
Mais xeex bi mu ne amoo fi tam kay laa bëgg wax.
Waaye doo ma bàyyi Lamine, yow kuy xeex MMA yi, kooku dafa faale ay xeex.
Xeex.
Waaw, parce que MMA bi lañ ko wax ne ko suivre yeneen sport de combat.
Waaw. Ok.
Mu ni côté xeex moom.
Bëre daal, bëre dóor la, bëre dóor. Waaw, ku dóor sa morom, sa morom dóor la. Loolu dong la. Papa Sow ne indi ay qualité, ma indi samay qualité.
Dafa mel ni nag, dafa mel ni li nga wax dëgg la, jikko gaynde am nga ko, parce que bi nga blessé, ma ne woon nga loolu noonu ci biir kii xaaral ni da ngay bëri. Boobu dafa mel ni deretu gaynde moo yëngu.
Waaw, ñun am na loo xamante ne nii, boo xasee ba takk ba jóg, caaxaan warul la retourné waat. Man bu ma takkee ba jóg, caaxaan du ma retourné waat, damay dem am wala ma ñàkk, te am laa gëm.
Am nga gëm sa diggante ci naka?
Am
Ci bëree, ci xeex.
Ci bëree, ci xeex, ci lépp. Lépp loo xamante ni su ma ko indee am ndam, dama ko indi, incha Allahu rabbi.
Nañ dem ci beneen côté. Man, pour man, côté boobu noonu nekkul loo xamante ne fee la. Waaw. Waaw.
Nañ dem ci beneen côté, maanaam yow.
Beneen côté mooy ma nga wax ma beneen question bu dul boobu.
Man kay Papa Sow rek laa am lu ma la wax.
Papa Sow na ma xaar le 6 décembre, le 6. Papa Sow amatuma lu ma koy wax. Papa Sow jàmbaar la, nit bu am jom la, ñëpp loolu lañ ko xamee, champion la. Na ñëw, na fexe rek ba arbitre sifflé. Man tamit naa fexe ba arbitre sifflé. Su boobaa dinañ xam kii gaynde bi. Mais instant bi wax moom tuuti la quoi, nañ jëf.
Moom nee na nga jàpp ci cuisse bi, nga jàpp ci mollet bi la yemale.
Déggoo ma ne man loolu dafa bëri. Baaraamu dee bi suñu ko jàppoon sax dañuy ñibbi.
Et puis gis naa day yar karaw de.
Ah, léegi.
Njeñ yi, njeñ yi. Njeñ
Ah, moom Baye Fall la, Siteu Baye Fall la, noonu lay solo. Loolu moom yëfam la, Baye Fall la, Baye Fall la.
Waaw, mais njeñ yi bëgg nga cee jàpp.
Non, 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 fan jàpp? Yow, ngemb yi nekk fi, loxo yi nekk fi, lépp nekk, ngay jàpp ay njañ. Yow da ngay wax comme man dama war a ñëw pour rasu, déedéet.
Non, njeñ, jàpp njeñ mën a dóor uppercut.
Waaw, non, non, ah, yow yaa, yow xaa yaa ko def sama xel. Man bëre laa la wax, xeex. Ay jàppante loxo amu ci, xeex, bëre. Comme ni mu ko defee Siteu, ni mu ko defee ci MMA bi, di ko defee ci làmb ji, dara warul changer.
Wax nañ ba wax ci sa njeñ, si sa njeñ yi nag, njeñ yi ndax da nga koy bëree waale, parce que jàpp ak la ca wër, parce que gis nañ ay mbër yu fi yoroon ay njeñ.
Waaw.
Adversaire dañ ciy jàpp, waaye moom nee na xalaatul sax jàpp say.
Waaw, léegi nañ xaar, nañ xaar bis ba.
Njeñ yi ngay bëre waale.
Ma ne loolu nañ ko xaar, loolu na surprise ñëpp. Waaw, incha Allahu rabi, le 6 soreetul. Papa Sow na ma xaar, maa ngi ñëw. Te bu ma ñëwee ak moom, xam nga la man sama fetel laa yor de.
Ëpp naa def de, fa jëmale ko fee.
Ah.
Mu ngi noonu, Papa Sow ngi noonu. Sa fetal nga yor?
Sama fetal laa yor laa.
Ah.
Moom laa yor de.
Waaw.
Waaw, du ma bàyyi. Su ma gisee lu ma xamul rek dama koy roose.
Mais lii, est-ce que autorisé nañ ko ci làmb?
Kan?
Lii, lii.
Bii du ñëw làmb ja. Pur et dur bi mooy ñëw, naturel bi. Naturel bi. Ne ko dama koy indil droite bi, indil ko gauche bi. Yooyu mooy ñëw. Waaw.
Kon doole xale nga ko indil.
Déggalu ma?
Doole xale nga ko nar a andi, doole xale.
Waaw, yow xale kay, déggalu ma la wax, lépp xale, musique sax def waa waykat bi dalaa ne xale. Waaw, kon jeex na.
Li nga waxoon yaa ngi ci.
Mooy lan?
Dem ardo yéen ñaar ñi.
Loolu du changé. Combat bi moo laaj loolu. Combat bu nit ñi toog 3 ans di ko xaar, mënul ñëw rek yomb. Combat la boo xamante nii dina war a livrer, jox nit ñi seen àq ba mu mat sëkk, amateur yi, incha Allah rabbi.
Xeex xeex bu métti.
Ah, normalement su ko bëggee mu xeex, ñu xeex xeex bu métti, bëre lu métti, Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Préparé fi combat, ndax yomb na, ndax yenn matériel yi, est-ce que am na fi?
Waaw, xam nga matériel nag, matériel dañuy wax matériel, mais maanaam yooyu yëpp si technologique bi la ñëwaale. Mais fii suñu maam yi depuis ay années ñoo ngi bëre, fii lañ nekkoon, fii lañ dëkk, fii mooy seen siège. Te ni ñu war a toll dañ koy toll. Entraînement la, affaire bi yoon la rek, nga jaar fi nga war a jaar, ànd ak say coach, tegu fi nga war a tegu. Te man tamit Yàlla dimbali na ma, maa ngi fi samay coach, ku mel ni Abdou, ku mel ni sama beneen tonton bi Abdourahmane, ak sama gars yi.
Sa gars yi.
Waaw.
Bi combat bi desee un mois nga fi ñëw, wala depuis combat bi taxaw ba léegi?
Non, booba léegi maa ngi fi. Waaw, moom fi nekkee nag, peut-être loolu mun naa la si bañ a wax, parce que man dama fi ñëw si ndigal, mais juste rek maa ngi fi ma war a nekk quoi.
Pour concentrer wu wala pour mën a dugg ci yenn îles yi waajal le 6?
Non, déggoo lu ma la, ku ñibbi say mbokk kay amoo looy taamoog looy nii. Man maa ngi si liñ ma war a teg rek, di sant staff bi mu fekk. Waaw, ku mel ni Fap Bira, Fap Assane, ñoom Baye Fall, Matar, waaw, tonton Babou, yee aw ma seen fay daal. Tonton Madi, grand Xalin, surtout grand Xalin, aw ma fayam. Waaw, ak Ibrahima Doumbia sama mag, aw ma seen fay quoi, ak sama gars yi may àndal tarkindaa yi, ñoom ñëpp, Jaari Fora.
Lan la?
Ci loxoom laa koy teg.
Pourtant moom seen jàkkaarloo nee na la bul def dara, yow bul def dara.
Loolu du wax bul def dara, ñaar ñu signé contrat nga ne bul def dara. Kon su ma ñëwee lépp maa koy def, incha Allah rabbi.
Waaw.
Na ñëw rek mel ni kuy photo.
Ah, man su ma ñëwee, en tout cas li ma war a def yëpp dinaa ko def, incha Allah. Lépp loo xam ne man maa ko war a def, dama koy def, incha Allah.
Soo waree dem dem, soo waree xeex xeex.
Waaw.
Soo waree jàpp jàpp.
Waaw, incha Allah.
Îles yi ñaata île la fii?
Fii îles yi dem nañ ba ay 22 îles normalement, waaw.
22 îles yëpp dañuy génn le 6?
Incha Allahu rabi. Ñëppay génn, ñëppay génn ñëw Ndakaaru.
Ah.
Waaw, îles yëppay génn, incha Allahu rabi.
Jóge fii dem jàmm.
Wallaahi ñëppay ñëw.
Waaw.
Képp ku Yàlla may temps bi rek dina ñëw, incha Allah.
Nan ko gën a doonee jàmbaar?
Dama ko wane.
Ci naka?
Dama ko wane ci ay combat, nekk ci mauvaise posture, ñu jekku ma ci ay combat, ma xeex ak ñoo xamante ni ñoo ma ëpp fuuf, wane ñàmbaar. Man ma duggee ci làmb ba tey damay wane ñàmbaar. Duggee ci làmb ba léegi kenn musul ne ma accëm.
Ci ay combat, yéen ñaar kan moo gën a wane njàmbaar ci seeni combat?
Seetaane suñu combat yi, da ngeen teg affiche yi, yéen am kii.
Selon yow li nga gis.
Non, selon yow, loolu bu ma ko waxee day yomb. Dañuy teg combat yi, suñu combat yi, ñu relaté suñu ay carrière dibi ba fu ñu toll fu nekk di nga xool. Gën ma doon jàmbaar si làmb ji yombul. Gën ma doon jàmbaar si làmb ji yombul.
Ci ay waxam nee na moom mënoo xeex ak moom parce que moom njool la, da la tim sa amoo fitu sax di xeex ak moom.
Yàlla de moom ndam, waaye xam naa ne moom bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Moom Siteu?
Waaw, Yàlla nag moom ndam, bu ñëwee di xeex ma duma ko. Loolu moom amul sax xel ma dama ko dégg.
Bu xeexee nga corriger ko.
Bu ko xeexee ma corriger ko, bu xeexee dama koy duma.
Su bëree?
Man maa bëgg Siteu ñëw xeex.
Mais Papa, da nga bëgg Siteu ñëw xeex wala da nga bëgg mu ñëw xeex nga jaar ci wet bi?
Non, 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 ban jaar ci wet bi? Siteu sax day ñëw xeex te dama koy duma, incha Allah. Ñaan Yàlla defal ñu ndam.
Kon le 6 novembre lan ngay wax waa axlu làmb lan?
Waaw, le 6 novembre maa ngi woo axlu làmb yëpp, di woo samay fans, di jox képp koo xamante ne tey Siteu yaa ngi koy bëggee, maa ngi lay woo nga bàyyi lépp ñëw jàppale ma sama bis bi pour suñu bis bi mën a réussir. Parce que tey suñu promoteur bi gis ngeen lu muy def, mu ngi fexe pour lépp avancer. Kon tey maa ngi woo sama fans yëpp ñu ñëw jàppale ma, xam ne man pare naa 1000 %, pare naa. Li may wax rek mooy liggéey ngir sa dëkk waaye am doole ngir say noon, bu xaayee rek ñor na. Di woo Diamaguène, di woo Thiaroye, di woo Sam-Sam, di woo Tali Maam Jaara, di woo Fass Mbao, di woo Jembere, di woo Tablo Xaadim, di woo ñëpp Sicap Mbao, Fora. Waa Fora moom aw ma seen fay, bëgg naa ñu ñëw bu baax, jàpp ci bu baax. Di woo waa Seras, waaw, ku mel ni Taxee yee ki nga xamante ne di nuyu papaam. Waaw, sa papa maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom. Mais maa ngi woo grand Taxe aussi tamit, di woo ku mel ni père Pape Diop. Waaw, seen papa di koy siyaar, di koy ñaanal Yàlla may ko wér. Ousmane Diop maa ngi koy woo, père Pape Mayel maa ngi lay woo nga jàppale ma, Babacar Xuma yee maa ngi lay woo, grand Doro Gueye PDG maa ngi lay woo, sama woykat bi Wally Seck, ah, maa ngi lay woo, ndaanaan bi Pape Diouf, ñoo ñëpp maa ngi leen di woo. Waaw, Gora Baye ma sey, sama grand, sama ton, sama lépp, ak grand Xaadar yee maa ngi nuyu Tarkindaay, ñoom Seck, gaa yëpp maa ngi seen loxo. Waaw, grand Kéba, ñoom ñëpp maa leen di woo. Waaw, maa ngi woo ñëpp daal di wax ne nañ ma ñëw jàppale ma ci combat bi. Kéba Kanté maa ngi koy woo, di woo ki nga xamante ne tey sama basketteur bi, ah, maa ngi lay woo Youssou Ndoye, di lay woo nga ñëw jàppale ma, góor gi si Dieng, grand laay def sport, aw ma sa fay grand. Wallaahi maa ngi bëggee ñëpp, di woo ki nga xamante ne tey mooy Babacar Xuma, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp, Mansour Diongo, ah, grand Oudou, bilaahi jàmm si yéen, acca acca.
Papa Sow Siteu, Wave, Orange Money, diaspora, Visa, Mastercard. Non, ah, Sénégal laa nekk waaye